Ndaje bu yaatu yaatu bi ñu ubbi tey ji jëmale ko ci wàllu yoon ci suñu réew, na la ñuy def ba jooyanti ko, indi ci ay coppite ak nit méngale ko ak jamono. Ci loolu nag, ki nga xam ne nekkoon na fi premier ministre di Aminata Touré ne daal xelam dal na, yaakaar na ne daal lu am solo moo nar a tukkee ci mbir mi le. Waaye nag delsi na ci taxawaayu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, di fàttali ne nag moom wàllu politique moo ko yóbbu woon ci kaso. Moo tax daal nañu fexe ba bañ a def li nga xam ne justice bañ a amal daal li nga xam ne daal mooy règlement de compte, maanaam mel ne kuy fayu bu baax baax. Ndax daal mi ngi fàttali li tax ñu fal président Bassirou Diomaye Faye mooy it mën a daal joyanti wàllu yoon suñu réew. Ci boobu la ndaje la ñuy des, ndax sekk nañ ci waxtaan ak ki nga xam ne ab sociologue la di docteur Souleymane Lo, mu ci joxe taxawaayam. Nee na nag occasion la daal ngir li nga xam ne mooy wàllu yoon ñu fexe daal ba mu moom boppam ci biir réew mi. Te li ci gën a am solo nag mooy ñi faree ci nguur gi, ñoom nag war a daal bàyyi ñi nga xam ne ñoo faree ci wàllu yoon doxal nañu soobee. Te it daal bépp décision boo xam ne justice da ko jël te daal arrangé wul nguur gi, moom it mu sàmmonteeg moom. Mooy doon sunu ganub xibaar, moom docteur Souleymane Lo. Ay taw moo amoon biig ca Kolda, rawatina ci commune bu Bagadadji, ba daax li nga xam ne mooy dënn bi dal fa, ndax ay paratonnerre amu fa. Dinañ ci teewlu maire bu Bagadadji ci biir xibaar yi. Ci loolu le sax nag, ki nga xam ne mooy xelam daa màcc jëm ci nan la ñuy wàññee waaye luy jëye wala boog nan la ñuy amalee, ban taxawaay la ñuy am bu jëye amee, di Amadou Fall Kanar Diop. Moom nag mi ngi xamle ne daal bu baax a baax ne nag ngir wàññi daal li nga xam ne mooy dënn bi, yàqu-yàqu yu mën a indi, dañoo war a waxtaan nag askan wi. Muy fàttali ne nag paratonnerre du loo xam ne nag lu yaatoo yaatu lay mën a daal fexe ba dëkku li nga xam ne mooy wàllu mbën li nga xam ne mooy dënn yooyu le. Moo tax it delsi na daal ci taxawaay yi askan wi war a am buy taw. Dinañ ci teewlu it Jabel Ndiaye di chef service climatologie, di dellu si ci taw yi nga xam ne daal moom la ñuy nemmeeku ci jamono ji. Dañ ci doftal yeneen i xibaar, rawatina xibaar yi jëmale ci wàccaayu tabaski bi, ndax Josette Kali doxantu na fële ca marché Tilène, xool soble seeg li ñuy jëfandikoo nan la tëroo. Ginnaaw gi directeur général bu agence de régulation des marchés di Ansoumana Sané di dalal xel yi. Danañ ko ndar képp ak wax sa xalaat ci 88 628 88 88, 33 841 00 39. Ñu ànd ceeg Assane Thioune.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm ci xibaar yi. Ni ma leen ko doon waxee ca bopp ba, dañu koy door ak ndaje bi ñu ubbi tey ji ca Diamniadio, jëmale ci ñeenteelu ndaje yi nga xam ne nag waxtaanu yaatu yaatu la te ñu jagleel ko bi yoon wàllu yoon suñu réew. Ñu ubbi woon ko tey ji, kay ki ko doon ubbi di président Bassirou Diomaye Faye. Ci loolu la sax ki nga xam ne moo fi nekkoon premier ministre di Soxna Aminata Touré nee na nag am na yaakaar bu baax a baax ci li nar a tukkee ci boobule ndaje. Muy fàttali ne daal ki nga xam ne moom lañ tabb yees suñu réew di président Bassirou Diomaye Faye, moom it nekkoon na ci kaso bi te ñu jàpp ne wàllu politique rek moo ko fa yóbbu woon. Muy xamle ne nag wàllu justice boobu la sax nag lu ci am solo la, ndax muy fàttali ne président Bassirou Diomaye Faye buñ ko falee bokk na ci li tax daal mooy ñu fexe ba li nga xam ne yoon noonu la doon doxee suñu réew, ñu indi ci ay jooyanti ba askan wi gën kaa wóolu. Ca boobu leen ndaje la ñuy des, ndax professeur Amsatou Sow Sidibé di jàngale ci faculté de droit ci université Cheikh Anta Diop, moom it àdduna ci bu baax a baax. Moom la ñuy teewlu ci micro Babacar Samb.
Dañu ne ñun léegi nii dañu bëgg am suñu nu ñuy waxee souveraineté sax, suñu moom suñu bopp. Ba ñu ne ci mbirum koom-koom dañu bëgg moom suñu bopp, ci mbir même wérgu yaram dañ ci bëgg moom suñu bopp, njàng mi ba ne nag franc CFA bi, xaalis bi xobet xobet bi jóge tugal, dañ ci bëgg moom suñu bopp. Man nag ma ni droit bi nag bokk na ci wala bokk ci, parce que droit bi dama bëgg fàttali ni bi ñu amee indépendance dafa gaawoon pour defar suñu droit. Xam nga lu tax? Dañu jël rek kayit yëpp France defaroon pour waa France, defaloon ko ñun tamit ci période coloniale, moom la ñu jël rek recopier ko. Ba mu des nag ci ñaari domaine: mbirum suuf si, loi sur le domaine national, Suñuy mbaax la ñu utiliser, suñuy tradition la ñu utiliser. Code de la famille bi tamit dañu sóoraale bu baax a baax a baax suñuy tradition. Mais à part yooyu, vraiment France la mu dogaloon pour moom indi ko pour ñun, moom la ñuy doxee ba tey. Xam naa nag loolu pour changer ko du yomb, mais au moins nañu commencer di ci xalaat, def ci ay jéego, xool ndax ñun noonu rek la ñuy continuer abadan. Est-ce que ñun dinañu yëg boobu droit boobu nga xam ne fële la jóge, ay tubaaba ko moomoon, ah ñëw indil ñu ko, moom la ñuy appliquer. Est-ce que peuple bi ñoom daañ ci yëg seen bopp? Yooyu il faut ñu teg ko ci taabal bi waxtaan ci. Xam naa nag pour régler ko léegi nii yombul, mais au moins ñu commencé cee waxtaan.
Ki doon yëkkati yooyu lay kàddu mooy professeur Amsatou Sow Sidibé, di jàngale wàllu droit ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ci boobu leen ndaje la ñuy des, ndax nag occasion la daal ngir daal li nga xam ne mooy yoon moom suñu bopp boppam ci suñu réew ñu mun kaa jëmmal. Te loolu la nag ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàll wi nag ñoo ko war a amal, di ci gunge askan wi wala boog di leen ca jàppale. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Souleymane Lo, moom mi nga xam ne xelam daa màcc jëm ci wàllu tolluwaayu askan wi, ne nag ñiy faree ci nguur gi nag ñoom dañoo war a génne seen loxo jëmale ci liggéey wàllu yoon, te nguur gi ci boppam dafa war a nangu it décision yi nga xam ne waa yoon ñoo koy teg ci table bi, te yoo xam ne nag du ko arrangé benn yoon. Ñu teewlu docteur Souleymane Lo ci jokkoom ak Adama Dione.
Te justice dafa yàgg sooxe ci réew mi ba nga xamante ni booy buñ koy xool dafay mel ni moom dundu gee yem. Ni nga xamante ni noonu la dund gi nekk priorité ñu war koo wàññi, noonu la également réformer wala xoolaat doxalinu justice bi toll ci askanu Sénégal, parce que askan boobu mooy dund lu ëpp ci jafe-jafe yi nga xamante ni mbirum justice lay doon. Gis nañ li fi jot a weesu. Ñii aussi toog bokk nañ ci ñi nga xamante ni amoon nañ, jàppoon nañ ni ñoom bokk nañ ci ñu loru ci mbirum doxalinu justice boobu. Ba évidemment jamono jiñ toll nii lenn mënta nekk ci réew mi wala mu taxaw wala mu amal njëriñ nit ñi tant que su fekkee ni justice jiitu ci. Donc justice moo war a jiitu ci lépp. Su ko defee donc yeneen tërëwaay, yeneen cër yi ak yeneen feggu yi donc mën a taxaw ci lu mucc ayib. Su loolu amul ne dafay nekk loo xamante ni lu xaw a doy waar lay doon. Donc jàpp naa ni kon justice bi ndaje mi ndaje mu am solo la. Su fekkee ni liñ ci xaar rek dina ci mën a tukkee ci njëriñ jëm ci askan wi ci justice bi. Lenn dong moo ko mën a jëmmal, parce que jamono ji ñu toll nii yar nit ñi nekkatu ci ay wax mais ay jëf la. Te jëf nag ki mu war mooy ki nga xamante ni moom la ñuy jënk mu jiite. Donc njiit moo war a joxe bon exemple. Su ko defee li nga xamante ni tey mënoon a nekk valeur wala mënoon a nekk yaakaar, donc loolu mën a sax ci xolu nit ñi. Ba tax na ñii ñu jiite tey lépp ci ñoom la, ñoom ñoo woote dialogue. Waaye su fekkee ni seen taxawaay donc dafa mucc ayib ci kaw tey jii, bu fekkoon ni Bassirou Diomaye Faye sax moom moo joteeg Massamba Mademba, ñu mën ko yóbbu justice, justice àtte, su ko waree daan mu daan ko, parce que loolu la yoon war a doxele, war dafa war a tëddee njaxaanaay. Bu boobaa dinañu gëm ni kat justice bi taxoon tey ñu koy joyanti, loolu nekk na lu am solo. Su ko defee valeur yooyu ñu doon wax ak delluwaat nit ñi ginnaaw, donc ak rak dina fexe dina fi deñ.
Ki doon àddu di docteur Souleymane Lo, ab sociologue la. Ma fàttali mooy doon sunu ganub xibaar.
Sud FM.
Ñu waxtaane nag taw yu njëkk yi nga xam ne nag moo wadd fële ca Kolda, rawatina ci commune bu Bagadadji, waaye nag dafa àndoon ak ay dënnu ndax li nga xam ne mooy paratonnerre amu fa, moo tax it yàqu-yàqu yi xaw na takku lool. Bu ñu sukkandikoo ci maire commune bu Bagadadji, Monsire Touré lay wuyoo, ñu teewlu ko ci micro Amadou Diatta.
Démb vers 20 heures kii bi taw bi commencé na si commune bi. Donc une foudre bi dafa daanu si benn néeg, borom kër dafay tudd Mama Samba Diamanka, dëkk bi Medina Samba la tudd, Medina Samba Diamanka, dañ koy woo tamit Sinthiane Dabbu. Donc foofu dafa am en tout cas lu bari yàq na foofu, day am foofu xar yi dee, une valeur de 11, 11 moo dee foofu. Ensuite ñu am ay xaalis bu lakk foofu, une valeur de 250 000. Am na tamit dugub ak ceeb ak gerte yëpp yàq nañ.
Donc vraiment ñoo sonn nañu, sonn nañu, dañu en tout cas dañu sonn parce que fu mu nekk nii taw bi ñëw na, dañu war a am lu ñu war a ji, lu ñu war a am tamit lu ñu war a lekk, yépp lakk nañu par kii bi, par taw bi. Donc léegi problème moo am foofu. Il faut ñu yokk ay, am nañu ay paratonnerre si kii si dëkk yi, mais il faut ñu yokk, il faut ñu yokk parce que paratonnerre yi dañ koy def si dëkk yu mag yi comme Bagadaji, Kampisa, si jàkka yi ak si école yu mag yi, foofu lañ def paratonnerre. Mais léegi kay won nañu il faut ñu def partout paratonnerre parce que foofu am yëpp am nay nit, su foudre bi daane day yàq lu bari. Donc nañu ñaan en tout cas nguur bi ñu may ñu ay paratonnerre ñu def si dëkk yi.
Ki doon àddu di maire bu commune bu Bagadaji nekk ca Kolda. Ba yàqute yi bëri ginnaaw taw ya fa amoon, moom daal nee na bu sañoon nag nañ fa indi ay paratonnerre ngir daal jëye bañ a am beneen yoon. Ci mbir moomu sax la ñuy des, ndax kii di Amadou Kanar Diop Fall xelam màcc jëm ci wàññi daal lépp loo xam ne ay jëye la wala boog nu ñuy def ba fàggandiko. Moom nag xamal na ki nga xam ne mooy Malamine Mané ne daal nu ñuy def nag ba fàggandiku jëmale ci wàllu dënn bi nag mooy daal waxtaan ak askan yu bu baax a baax. Muy xam la nag paratonnerre yi baax na naam, waaye nag du ñëpp lay mën a sowee, dafa am daal ab limite boo xam ne fa lay yem. Moo tax it daal am na ay ndénkaane yu muy amal bu taw bi amee wala bokk bu xiine. Ñu teewlu ko ci micro Malamine Mané.
Région de Kolda nag at bu nekk daañu ci am ay victimes ci foudre bi. Nit ñi nag ñi ngi wax naan ñaare bu foudre amee dañuy laaj ay paratonnerre. Mu leen di yëgal ne paratonnerre 280 mètres lay couvrir ci rayon. Donc bu ñoo def garab bu nekk ak nekk bu nekk paratonnerre. Ce qu'il faut, li war a am mooy sensibilisation ci dan la ñuy moytoo méfait dënnu yi. Loolu nag waxoon nañ ko at yi yëpp, ñi ngi wax naan nañ ko wax ci rajo yi ak rajo communautaire yi ci làkk yëpp pour nit ñi du ko bana moytu. Lan lañ koy moytoo? Bu xiinee di taw bay melax ne nit ñi toog ci kër gi, fay téléphone portable yi, moytu bunt yi ak fi ñuy sangoo douche yi. Xale yi gën di foo ñu arrêté leen bu ñu foo ak di daw di sangu ci tali ci ndox mi. Loolu ci taw. Amaa nag bu la fekkee ci biti, bu fekkee da ngaa demoon ci tool, bulu seelu ci suufu garab yi, na nga nekk ci biti ci ndengleer gi, mais nga sukk, bul taxaw, da ngay sukk. Bu fekkee da nga yoroon loo doon bayee wala gopp wala dara, da nga koy samp, mais bu weñ gi féete kaw parce que day xëcc dënd bi. Donc du ñu daw buy taw, buy belax kenn du daw, kenn du daw ci dekk ci saret di daw wala nga gaare saret bi ci suufu garab yi di ko seelu, kenn du dawal mobilité Jakarta yi. Beneen bi aussi lu ci dafa am solo, buy taw fu mu la banti fekk, bu fekkente ne da nga nekk ci àll bi, na nga moytu suufu garab yi. Boo nekkee ci oto nag, ñeenti pneu yi oto bi dafa am lu ñuy wax loi de Faraday moo lay sauver. Bu oto bi dawul, bu fekkee oto bi dafa taxaw benn béréb, boo nekkee ci biir oto bi te oto bi dawul, ban ngaa mucc ci dënn bi. Mais daal la ca gën a bari mooy nañu koy sensibiliser, mais paratonnerre faju ko ndax mënta daj fépp.
Ginnaaw yooyu leen dénkaane nag, Adama Ndione laajte na waa ANACIM, maanaam waa météo, ndax taw yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku wala woog wis wis yi nemmeeku ci Ndakaaru ak yenn ci ay diwaan, ndax nag day wane ne daal li nga xam ne mooy nawet bi dafa door. Waa ANACIM ne ku déet, ndax dooragul bu baax a baax, ndax daal li jot tuuru ci ndox taxu ko bëri. Waaye nag xamle nañu ne nag atum ren gi la daal ñàkkul ne nawet bi dana teel a commencé bu baax a baax. Ki dénk yooyu le kàddu Adama Ndione mooy Jabel Ndiaye, chef de service climatologie ca météo. Ñu teewlu ko.
Waaw, situation bi nag bu ñu demee 28 fan ci weeru mai bi, li ñu mën a wax mooy démb am nañ ay taw yu xaw a am doole ci région de Kolda bi, maanaam du maanaam du taw yu yem yu jéggi dayoo sax, waaye 20 millimètres ak lu tegal lañu am. Mel ni Salékégné, toujours ci région Kolda bi, amoon nañ fa 30 millimètres, Bignara Ba 28 millimètres, Badion fen ñetti 20 millimètres ak ñett, Sareba 20 millimètres ak benn. Mais yeneen goxu xaan ci Kolda yëpp taw yi demeewul noonu, am na ay taw naam, mais taw du taw Jéggi dayo yoo xam mën nañu ni taw yi nawet la, mën nañ cee ji. Naam, nawet bi commencé naa dugg ndànk foofu ci bët saalum bi ci réew mi, mais li ci des yëpp boo xoolee département Vélingara bi ay 20 amul mat 20 millimètres, parce que fu mel ni Vélingara moo am 18 millimètres, Koungheul am 17 millimètres. Li ci des yëpp nag ci région de Kédougou, Sédhiou bi ay taw yu xaw a yem lañ fa am. Taw yi daanaka amuñu doole, parce que ay 20 millimètres daanaka amuñu ko gox goxaan yu bëri. Bu ñu demee ba ci région de Kédougou ak région de Ziguinchor, foofu nag ay wis wis rek lañ fa am. Kon donc mënaguñoo jàpp ni nawet bi daana maasel na. Naam, am nañ ay taw ci bët saalum bi, taw yooyu am na yenn gox goxaan yoo xam am na 20 millimètres lu tegal, mais lu ci ëpp ay taw yoo xam ne matul 20 millimètres. Donc loolu day dëgër rek li ñu waxoon ci tàmbali nawet bi, nawet bi dina diggu doomu xaw a yemamaay ci tàmbali bi, xaw a teel tuuti. Loolu day confirmer taw yi ñu bañ ba mën a am, mais bañ la ñuy jàpp ni nawet bi tàmbali na bu baax a baax ci bët saalum bi, il faut ñu am gox goxaan yu bëri 20 millimètres ak lu tegal, te loolu amuñu ko woon démb. Mais nag ñu ngi suivre situation bi ci 24 heures yi nga xam situation bi favorable na, di xoolaat tamit foo xam ne fii ak digg mois de juin bu ñu amee 20 millimètres ak lu tegal, ñu jàpp ni nawet bi tàmbali na.
Ki doon àddu di Jaben Ndiaye bokk ca météo doon wax ndax am déet daal nawet mun nañu ne door na ci Ndakaaru ak si Sénégal. Ku ne nawet nag xalaat wàllu mbay, rawatina nag mbayub li nga xam ne daal mooy wàllu mboq ci suñu réew. Dafa am ab ndaje boo xam ne li ko tax a jóg mooy teg daal ab déggoo diggante ñi nga xam ne ñoo koy béy ci Sénégal ak it ñi nga xam ne ñoo koy jéggaani ca biti réew, mu jëm ci luy tollook 1500 ci ay tonnes. Ismaïla Marcel Koli.
Bile atelier li ko tax a jóg mooy am benn protocole d'accord bi nga xamante ne depuis production ba ci commercialisation acteurs yi mun ko waxtaanee. Ki xam la nu ñu mel mooy directeur général ARM di Ansoumana Sané.
Producteur bi problème am mooy nan lay amee benn marché, benn débouché pour mën a jaay. Ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy industriel itam dañuy bëgg di xool ñan la ñuy mën a lëkkalool pour mën a jënd prix bi. Mais loolu luñ koy structurer mooy protocole d'accord pour am production bi nga xamante ne ni ñoom dañ koy concerter, xam ci surface yi ñuy emblavé.